على استخال بفرود وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استخال بفرود وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطني به النفى ما قني، وخادني إليه بتالي من بعد ما أصب بتخلي، وجارني في إلى الألوم والفوز والأمل بالمخلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي خسينا تبعا، على الذي من بمراد اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربي فصان الدين، وسيلتي لمالكي رفيع محمد، محمد خير الورى السفيء، والي وساب النجوم الخائر النفوس والرجيم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, su ngeen déggee xasida yooyu, xam ni ñu ngi ci waajtaay wu rëy woo xamante ni mbokki taalibe yi ngeen gis sama ginnaaw yépp takkatoo di mbooleem daayira yi nga xamante ni ñoo ànd fas yéene ànd ci liggéeyal Serigne Touba, ñoo nekk noonu di waajal. Waaye nag ci ndigalal kan? Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Touba. Ñuy ñaanal bu baax Serigne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo jiite yoon wunu bépp, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te dolli ak dundam ak wéram. Waaye di ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall moom Cheikh Sërif Assane, jàmbaari Cheikh Ibra ji, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaye mbooloo mi nag ñu ngi waajal bis bu rëy, di bis ban? Bisub caravane. Nee naa leen caravane bii du ñaxtu, ñaaxe la. Waaye ci lan lan ñuy ñaax nag? Mooy bis bu rëy bu ñuy waajal, muy le 18 safar. Ñu ni lan bu weeru teroo rek, incha Allahu, la ñu njëkk a def mooy sëñ bi nee nu sant la ko Yàlla, waaye murit nee na dañuy sant sëñ Tuubaa nag, ànd ak moom ba ca bis ba. Bis boobu nag la murit yi waajal, incha Allahu rabbi. Kaddu yi dañ ko yëkkati jox ko jëwrin yi, incha Allahu, ñu wax fan la ak nan la ak kañ la ak naka lay doon.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, kon tey jii noo ngi fii teewaat di fas yéene waajal liggéey bu rëy bi nga xam ni ren lay am 12 at ñu koy def ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, te mooy di màggal bis bi jëkk ci weeru safar ngir di séentu fukki fan ya ak juróom-ñett, muy màggalu Borom Tuubaa gi. Kon nag bokki taalibe yi, niñ ko daan defee rek, incha Allahu, fas nañu yéene bu ñu xëyee jàng Alxuraanul Karim, jàng ay xasida fii ci jumaa ji, def ay bernde. Waaye ca ngoon nga nag ci lañ daan baaxoo dox dox boobu nga xam ni doxob sant Serigne Touba lay doon. Nga xam ni 12 at ci ren murit yi xam nañ bis boobu, ndax bisu mbégte la, bisu Pastef la, waaye bisu soññ ko la ci Serigne Touba Xaadim Rasul. Xam ngeen ni am na ñett départ yoo xam ni at mu jot des na ko départ fii ci Cité Senghor ak R100 ak Mbour 1, muy liggéey boo xam ni képp ku yaakaar Serigne Touba Xaadim Rasul noo ngi la ciy woo. Waaye liggéey bi nag, saa bu ñu ko yëkkatee, li ñuy jëkk a def rek mooy sàkku ci ndigal, ndax Serigne Saliou Touré fi nekkoon Serigne Touba moo nu joxoon ndigal bañ koy door ba tey jii. Tey nag doomam di Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, Cheikh Ahmadou Mountakha teg ko fi, mu nekkal fi mboolem yoonu murit gépp, nekkal fi mboolem murit yi, waaye nekkal fi mboolem ñi bëgg Serigne Touba. Dem nañ ci moom, sàkk ci moom ndigal, mu jox ñu ndigal. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ñu fas ko yéenee taxawu ren, ànd kook mboolem waa dëkk bi, bàyyiwuñu kenn. Xam naa ci lim ay tur rek yoo xam ni suñ leen tuddee ñu mën a yóbbaale mboolem dëkk bi yépp. Serigne Mouhamadou Lamine Mbacke mu Serigne Mbacke Madina ak waa këram gépp, Serigne Mot Cheikh Mbacke moom Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, waa kër Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Modou Fati Khari, waa kër Serigne Mbacke Madina moom Serigne Abdoul Khadim, waa kër Serigne Bassirou Mbacke Zoubayru Darou Salaam, waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacke Fayu, waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ne ci dëkk bi yépp, ñu ngi leen ciy woo. Waa kër Serigne Khadim Lo Gaydel ak waa këram gépp, waa kër Serigne Hassan Kan Nasru, waa kër Serigne Modou Kara Mbacke Noreyni, jëriñ Serigne Moustapha, kuréel Majmahun Nurayni Serigne Ndiaye Gueye, kuréel Majmahun Nurayni Serigne Khadim Fall, Ba tey kuréel Majmahun Nurayni, Serigne Saliou Fall, daayira Mawahibou Nafi, jànkati xasida yi, Serigne Ndiaga Teggin jiite ko, ñoo ngi leen di bàyyiloo xel bis bi. Kuréel Madhoun Nabil Muntaka, njiital Serigne Abdoul Ahad Seck, ñoo ngi leen di bàyyiloo xel bis bi. Fédération waa kër Serigne Saliou Touré te Serigne Babacar Jeeju jiite leen, ñoom itam ñu ngi jotaay bi, xam naa dañ jël kaddu incha allahu gën a yaatal woote bi. Naka noonu fédération Xidmatul Xadim, jëwriñ Serigne Cheikhouna Wade Madina Fall ak mbooleem Baye Fall yëpp, ndax xam ngeen ne bis bi ren dafa am lu ci yokk woon daaw, te mooy zikrullahi goo xam ni tisbaar lañ koy tàmbali fii ñuy déparé ci Cité Senghor. Baye Fall yëpp di fi nekk di tudd Yàlla ba keroog ñuy départ. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Naka noonu kuréelu Nooru Daarayni, jëwriñ Serigne Adama Seck. Naka noonu waa kër soxna Maam Bousso Mbacke fële ca Mbour 1, sëñ Mor Seye dina ci dikkaat incha allahu, ak mboolem daayira Maam Jaara yi. Naka noonu waa kuréelu Yaay Fall Xitma, soxna Daba Galas. Naka noonu waa kër Serigne Xaadim si fii ci Silma. Naka noonu daara boo xamante ni yokk na tey ci liggéey bi, di ñu am taxawaay, di Muridullahi Xitma, Serigne Demba Jaw jiite leen. Kon nag lim bi dañ ko def rek ngir tudd ñenn, waaye kees gépp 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 ñoo bokk bis bi, amul xejj ak seen. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, sopp Serigne Touba, bëgg ko, noo ngi lay woo ci caravane benn fan safar. Buñ ne benn fan safar tey la rek, incha allahu ñëpp xëy waajal ko. Benn fan safar nag ñu ngi koy séentu samedi le 26 juillet incha allahu. Le 25 la ñuy séentu weer yi, su feeñee samedi lay doon, waaye su feeñoo nekk mu nekk dimanche le 27. Kon nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma jox kàddu gi Serigne Mouhamadou Gueye mi nga xam ne moo fi teewal sëñ daara yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mboolem mbokk jullit yi, mboolem mbokk taalibe yi, woote bàyyi noonu, ñëpp ñoo ko déggandoo. Bàyyiwun kenn, bàyyiwun fenn, bàyyiwun ñenn. Rawat na nag mboolem daare alxuraan yëpp ak mboolem soppee alxuraan yi, ndax sëriñ bi léppam dafa nekkoon alxuraan, ba tax na lépp lu nga koy liggéeyal dañ ci jiital alxuraanu karim, doo caa tege la ci des. Kon liggéey bi ñoo ngi ci woo mboolem daare alxuraan yëpp, waaye ci njiital daare sëriñ Saalihu Touré, waaye ci njiital sëriñ Xaadim Touré doomam, at mu jot moo ñëw ànd kook ñun ba xat mi moo koy jàng. Di ci woo daaray sëriñ Moo Xadi Géey nekk fii ci Cité Senghor, waaye tamit di njiital rabitatul madarisul Quran. Di woo tamit daaray sëriñ Abdou Guèye Daaru Salaam, moom mi nga xam ne moo ma jàngal. Waaye di woo baax daaray sëriñ Abdoulahi Dia R100, daaray imam sëriñ Mbay Dia Daaru Salaam, daaray sëriñ Yoro Guèye Bagdad, daaray sëriñ Salihu Diagne Bagdad, daaray sëriñ Abdoulahad Guèye Mbour 1, daaray sëriñ Alxaaji Suwaare nekk fee ci kër Jëm Suwaare, waaye daaray sëriñ Alxaaji Mbay Alxaaji Guèye, ñu ngi koo xam ci As Mbay, nekk fee ca Ngëyeen, ak mbooleem daari alxuraan yëpp, bàyyiwun kenn, ñoo ngi leen woo ci bis bi. Awrasani kitaaba rabbillahu fadla wala ilaha illa allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko sof ci nuyoo jëwriñ yi tedd yi nga xamante ne ñoo fi jaar, di leen fàttali benn fanu safar bi nga xamante ni moom lañ leen baaxoo di fàttali. Mu mel ne ni ko jëwriñ di waxee rek, fee ca wetu R100, ñu ngi bàyyiloo xel ñëpp benn fanu safar, di leen wax ne bis la boo xamante ni bisub sant Sëñ Tuubaa la, waaye delloo ko njukkal te waaj màggal gi. Niñ ko daa defee rek lañ koy defee, muy 16 heures fu mu jotee ñu génn sol laxasaay yu weex, àndandoo dox sant Sëñ Tuubaa, jëm ca mairie ba, waxtaane ko fa, bàkk ko te waaj màggal gi. Ginnaaw loolu it ñu ngi koy bàyyiloo xel waa Kaba ci njiital jëwriñ sëñ Basiru Fay ak sëñ Xaadim ak ñi ñu àndal ñëpp. Di ko bàyyiloo xel waa Thiénaba, waaye di ko bàyyiloo xel waa kër Mor Ndiaye ci njiital jëwriñu daayira ya fa nekk yëpp, muy sëñ Mam Góor Ndiaye. Waaye di ko bàyyiloo xel bu baax a baax waa Dakar ak waa Mbour. Ren ñu ngi leen ci séentu bu baax a baax a baax. Bu ñu nee waa Mbour nag, xel mën a dem ci Baye Abou Sarr ak mboolem ñam ko àndal. Waaye it ñu ngi ciy séentuwaat waa Dakar bu baax a baax, di ci séentu waa Nangal ma ci njiital sëñ Mor Fall. Képp koo xamante ni ñëw nga ci bis bi daal, yàlla nga tasante ngërëmal sëñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon bu ko defee ñu jël kàddu gi jox sëñ Mor Silla.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, diggante Mbour 1, Mbour 2 ak Touba Som ba Mbour 4. Ñu yëkkati suñ kàddu nag si daayira Muqaddamatul Amdah, si jiital jëwriñ Serigne Ousmane Sène, ànd koog Serigne Massamba Sène, Serigne Massamba Saw, ànd koog Serigne Khadim Saw. Di leen fàttali benn fanu safar départ bi am sa rond-point Mbour. Ñu ngi koy fàttali Serigne Fall Gueye, di ko fàttali daayira Maam Jaara, njiital soxna Maam Bousso Mbacke ibnu Serigne Abdourahmane ibnu Serigne Malumbe.
Ñu ngi koy fàttali daayira Masalikul Jinaan, jëwriñ Serigne Modou Gueye ànd koog Serigne Massamba Sène. Ñu ngi koy fàttali ànd daayira ànd liggéeyal borom Touba, jëwriñ Serigne Saliou ànd koog Serigne Moussa Moron, Serigne Abdou Gueye ak Serigne Pam Mbaye Touba Som. Ñoom tamit ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Ki nekk sans wet nag mooy daayira Masalikul Jinaan, Serigne Khadim Thiaw ànd koog Serigne Cheikhouna Gaye ànd koog Serigne Almami Diédhiou, Mbour 4 ba Mbour 2. Yéen ñëpp ñu ngi leen koy fàttali ngir jëm Yàlla ak Serigne bi. Kon ñu ngi jégal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Nawir wa xal bi arshida wali yahab salaamatan wa xaafiya wajal xayaati xayaata shafiya. Barkeb borom Tuubaa, dooley Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Saliou Touré, yërmandeem yàlla na gën a saawaan ci sunu biir. Noo ngi siyaare mboole seen mbokki taalibe bi yëpp, di leen bégge te di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen woo ci bisu tedd woo xam ni saa su ne nu koy waajal, muy première bisu safar, te di ko waajalee màggal gi nga xam ni moom ñun murit ci lañ amee lépp. Noo ngi ci woo mboole seen daara yi nga xam ni moom foofu la ñu féete, te yëkkati sunu kàddu nag ci turu fédération Serigne Saliou Touré ci njiitalu Serigne Babacar Diédhiou. Noo ngi ci woo waa Matlabul Fawzeyni ci njiitalu Serigne Fallou Diouf. Noo ngi ci woo waa Mafatul Bichri ci njiitalu Serigne Ablaye Sow. Noo ngi ci woo waa Jazbul Xulub, ñu jiital ci sama jëmm ju xew ji. Ñoo ngi ci woo Nuuru Daare ni Cheikh Ibra Touré. Ñoo ngi ci woo waa Xidmatul Xadim. Kon noo ngi woo mbokki taalibe bi yépp ñu ànd, képp koo xam ne murit nga, ñu dukki dukki jëm ci sëriñ bi. Tey ñaan bis bi yàlla na neex bay kelkeli ci barkeb Sëriñ Bamba.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi siyaarat ñëpp, di leen jégaluwaat bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ñu ngi leen ciy woo saa su ne ngeen ñu ciy wuyu si, muy bis bu njëkk ci weeru safar. Ñu di ko woote fii ci Touba Thiès, di ko déparé fii nga xam ne moo di pont Silma ci benn départ bi, beneen ba di nekk pont fële ci R100, beneen bee déparé Mbour 1. At mu jot ñu ci mbokk moom mbokk taalibe yi di ci waajee bis bi nga xam amuñu lu dul moom, muy màggalu Touba. Di ci woon autorités yi nga xam ni bi ñu ko dee def ak léegi, bi ñuy néew doole nga xam ni bëreegunu daaw ñu leen ci woo, waaye bi nga ba xam ne ëpp nañu doole ba nit ñi bëri, saa su ne ñu ngi leen ci woo, waaye ñu ngi siy fekk si. Di ko tàmbalee si gouverneur de la région de Thiès, si gouverneur bu mus jaar rek jàpp nga ci liggéey bi ban am liñ bëgg. Di ci teg préfet yi nga xam ne jaar na si Thiès yëpp, préfet yi ak sous préfet yi, ñoom ñëpp ñu ngi siy jàpp boobu ak tey. Tàmbalee ko ca kii nga xam ne moo di Alioune Badara Samb, ñëw ci Fodé Fall, ñëw ci préfet Moussa Diagne, ba egg si préfet bi nga xam moo fi nekk tey jii muy Mame Less Kabou, nga xam ni daaw am na ci liggéey yu am solo yu mu ci def. Di siyaar bu baax sunu waa ji nga xam ni jàppal nañu baax a baax liggéey bi muy préfet Faye. Saa bu dikkee lettre egg si moom ni ñu ko bëggee mu defal ñu ko noonu. Waaye ñu ngi ci woowaat bu baax a baax, di ci fàttaliwaat kii nga xam mooy commandant corps urbain bu central bii nga xam moo di Mañang Ñang, nga xam moo fi nekk ba léegi nii, nga xam ne bu yàggul rek mu ngi ñuy laaj bis bi. Ñu ngi ko ciy fàttaliwaat ne bis bi léegi mu ñëw, lettre am di nekk si moom. Waaye duñ fàtte benn yoon kii nga xam mooy commandant Sané, nga xam ne at mu jot moo ñu jox alkaati yi nga xam ne bu ko central yebalee rek mooy ñëw ci moom, muy commandant Sané yi nekk fii premier arrondissement. Waaye duñ fàtte benn yoon waa sapeur pompier, nga xam ni lieutenant Khoudia Mar, colonel Khoudia Mar, chaque jour bu nga ko woowee mu taxaw ci bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen ci fàttaliwaat bu baax a baax. Ren nag waaj nañ ci organisation yu am solo ci côté sécurité bi, ci lépp nga xam ne alkaati yi bu ñu ñëwee dinañ am ñu ay jëwriñ ñu leen boole nga xam ne ñooy yor sécurité bi, ñu waxtaan ci ak ñoom bala ñoo dem def benn briefing waxtaan ak ñoom, ndax mbooloo mi fi ñu toll nii ku ne xam na ni yokk moom def na ko. Kon dinañ ci wàcc ab wàccaay boo xam ne dinañ ci waxtaan bala ñu tàmbalee liggéey bi. Buñ ko mënee am incha allah rabbi, ñu ngi ciy woo commissaire bi nga xam moo jiite fee nga xam moo di Parcelles Assainies, ndax gis na ni yokk am na ci liggéey bi ba am na ñuy déparé fee nga xam moo di boori Mbour 1. Incha allah rabbi dinañ ko woo waxtaan ceeg moom, ñu mën a yokk foofu benn liggéey, ñu mën a ànd ak ñooñu waa Mbour 1 pour sécurité bi. Di ci wax suñu mbokki chauffeur si ñu mën ñu ak dal te comprendre ñu, ndax si kaw tali la ñuy dox, tali boobu ñuy dox nag nit ñi di si dox, buñ chauffeur si comprendre rek mbir mën naa xew. Kon ñu ngi leen di ñaanal baax a baax ne lii ñuy dox nii ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon ñu ngi leen ci taalaat loxo baax a baax a baax a baax. Liggéey bi dinañ ci waxtaan, képp kuñ ci war a waxtaanal incha allah rabbi dinañ ci waxtaan ak yow, kuñ ci war a bind lettre dinañ ci war a bind lettre ñëw ci yow. Nga buñ dikkee rek ñu woyofal ñu ko te xam ni ñun marche ñu ngir am lu ñu naqari, waaye dañuy marche ngir am mbégte mun am. Ñu ngi leen siyaarat baax a baax, di jaax jëruñ càmm kàddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziare leen, bu leen gisee jotaay bu tedd bi mbokki taalibe yi toog ak mbokki jëwriñ ji, xam ne bis bi ñu daan taxawu at mu nekk, ren ji mu yem ak fukkeel bi at ak ñaar moo jub si, muy bisu benn fanu safar.
Ñoo ne kooku mbokki taalibe bi ak mbokki jëriñ du ko waajal. Bu ñu gisee annonce bi nag, wàll gi ñuy wax mooy wàllum sécurité, ndax ku dajale mbooloo mu toll noonu, xam nga ne faa nga am sécurité boo xamante ni mu leen mën a saytu bañ mën a dem si jàmm, ñëwaat si jàmm si barkeb sëriñ bi. Kon nag si côté sécurité bi, ñu ngi ciy ñaax mboolem koo xamante ni bi ñu ngi daan ànd ak yow si sécurité bi, moo xam jëwriñ nga, nga dëkk côté R100 wala nga dëkk Cité Senghor wala nga dëkk Mbour 1, ñu ngi la ciy soññ bu baax a baax a baax, di saxaar sa teewaay ak pas-pas ak pastéef bu mat sëkk. Sécurité bi nag, wax dëgg Yàlla, gox bu nekk am na ñaari jëwriñ ñu ko jiite. Bu dee fee sa R100, Serigne Modou Mamou Soumaré moo ko jiite ak Serigne Assane Ngom. Bu dee fii si Cité Senghor, man maa fi nekk, Makhtar Thiam ak Serigne Mor Sow. Fee sa Mbour 1 am na fa ñetti jëwriñ yoo xamante ni ñoo jiite liggéey bi. Kon nag sécurité bi nekkul lu yomb. Kenn ku nekk rek fu la sëriñ bi féetale, nga xam ne foofu mooy sa cër si liggéey bi. Te bu ñu lay wax sécurité, wax dëgg Yàlla, day laaj ab taxawaay. Képp ko bokk sécurité, point départ boo mën a nekk, bëgg nañ 3 heures pile na la fa fekk, nga sol lu weex tàll ak mbooloo ma nga àndal, mën a xaar mbooloo bu ñëwee ñu mën a dox si jàmm. Point départ nag Mbour 1 la, Cité Senghor, R100. Kon nañ ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Gilet yi nga xamante ni dañ ko daan sol at yi passé nag, ren ak soppiku ko da cee am, ndax dañoo fas yéene defar yenn xeetu gilet yoo xamante ni bi wuute nag lañ daan sol. Loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Képp koo xamante ni sécurité nga bokk daal, ñu ngi lay ñaax si dal ak yar ak i teggin, te xam ne mbir mi du mbirum doole, mbirum xam-xam la ak mbirum xel mu sell. Ndax booy liggéeyal ki gën, da nga koy defal li gën, te ki ñuy liggéeyal mooy borom Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon dañuy seet li gën te li gën a baax ñu defal ko ko. Kon nag sécurité bi ñoo ngi soññi ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di woo waa réew mi yëpp, waa Sénégal gépp ñu ngi leen woo, rawatina waa Thiès, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu génn si jàmm, dox dox bu dal, sol lu weex tàll, ànd di bàkk sëriñ bi, bàgg fa ñu jëm. Kon nag nañ xam ne bu tawee, incha allahu rabbi, fas yéene nañoo def caravane bi. Bu suñu borom dogalee tawul it, caravane bi incha allah fas yéene nañ koo taxawal. Kon ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim, ak la ko alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp nag wàccaay màggal gi la, te nañ bàyyi xel bu baax a baax ñu yor sécurité yi, te xam ni ñoom dañuy liggéeyal borom Tuubaa si wet gi ñu nekk. Dañu am police, dañu am sapeur pompier, dañu am croix rouge, waaye nag ñi nekk sécurité moom faaw ñu leen di ñaax, ndax seen liggéey moo ëpp solo ci liggéey bi, seen liggéey moo ëpp solo ci liggéey bi. Kon ñu ngi ñaax ñëpp te yow ñëpp si jàmm, incha allahu rabbi.
Bis boobu la ñuy teeru nag, di ci woo ñëpp, di ci soññe nag, soññe goo xam ni mooy li ñu baaxoo xam ci ab murit, mooy yar ak i teggin. Yar ak teggin googu nag ñu ngi ci woo ñëpp, ndax ñi ñuy àndal ay mag lañu, ay xale lañu, ay jigéen lañu ci. Kon nag faw yërmande gi am ci sunu biir, te mooy kenn ku nekk nga bàyyi xel ki nga dendal. Bu dee ndaw nga yërëm ko, tette ko, bu dee mag nga dox ndànk ànd ak moom. Te loolu moom rek ñu sakku ci mbooloo mépp. Ndox yi nga xam ne it daan nañ ko tuur, ñu koy wax xale yi ñuy wattandiku ba loolu bu baax a baax, ndax dox bi doxub sant la rek, doxub sant la. Kon doxub sant la nag, kon war nañ ko am ak teewlu bu baax a baax a baax a baax. Waaye di ci fàttaliku nag bu baax a baax jàmbaar yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon liggéey bi di ko door, waaye Yàlla sunu borom ci coobareem ak namm-namm ak kattanam moo namm ni ñoom seen dig foofu la yem, muy Serigne Habib Sougou, nga xam ni kenn la woon ci caravane du premier safar, bokk ci ñi ko initié. Waaye di ci fàttaliku suñu Xaadim bopp jàmbaar, di ko ci bàyyiloo xel bu baax a baax. Waaye di fàttaliku baax na mit Baye Cheikh Ndaw, murit bu mag boobu nga xam ni moom ci caravane du premier safar bii nekk Thiès ci la ko jëlee ba yóbbu ko dëkk mbële di Kër Sadaro, ak mboolem ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon liggéey bii te ñu wuy ji seen borom, dañ leen di bàyyiloo xel ci bis bi bu baax a baax. Kon bis la boo xam ne bu ñu xëyee lañ koy dooree mooy jàngum alquran, togg ay bernde, ngoon gi ñu sangu ba set, julli takkusaan, kenn ku nekk daagu ndànk, ñuy bàkk Cheikh Amadou Bamba, nga xam ni moom moo wax ni waa kaw gërëm nañ ma, waa suuf gërëm nañ ma, waa asamaan gërëm nañ ma, kon ku ma gërëmul du ma wàññi dara. Kon bis boobu nag ñun ni ñu koy sant Serigne Touba di ko teeraloo bisam boobu nga xam ni nee na lu ma am maa ngi ko amee ci bis boobu di 18 fan. Ñuy tàmbalee nag di sant Serigne Touba benn fanu safar ba 18 fan di ko gungale bisam boobu. Kon bis baa ngoog, bàyyiwuñ ci kenn, bàyyiwuñ ci kenn, ñëpp lañu woo, murit, tijaan, xaadir, layen. Ndax am na ci bis yoo xam ne sax ci caravane yi ay chrétien sax dañ leen gis ñuy sant Serigne Touba, ndax dañoo xam ne jàmm ñuy nekke Serigne Touba la.
Mu ngi noonu, dégg ngeen kàddu yi sell yi nga xam ni suñu jëwriñ yu tedd yi ñu jiital ci liggéey bi yëkkati nañ ko ci bis bi nga xam ne dañ koo dëgmal, te kenn yeyowu ko nag, kenn jegoowu ko ku dul yaakaari jaam ñi Seexuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moom rek a yeyoo bis bii ñëpp jóg, ñu ne taafeere waay feer, ñu ne taafeere waay weer wi, 18 safar, murit yëpp jóg soññu jëm ci moom Sëñ Tuubaa. Kon bis booboo tax nag mboolem kuréel yi ngeen gis, mboolem jëwriñ yi ngeen gis, ñuy waaj takkatoo ngir jëm ca bis ba. Noonu ñu ko tërale nag ci njàngum alxuraan ma woon nañ ci ñëpp, bàyyi woon ci kenn. Durusum xasaayit ma dañ koy yendoo fii ci jumaa ji. Waaye itam buñ fi jógee di waajal bis ba, Fee ca Pont Silma nag, kuréelu Baay Faal gi Sikrullahi lañ fay taxawal, moom la ñuy laytaaye bis ba, dox ba ci yoon wa lépp Sikrullahi lañ koy laytaaye ci fële ca Pont Silma ba. Kon nag waa képp koo xam ne yaa ngi tudd Yàlla, bis boobu noonu la koy bàyyiloo xel. Bis bi daal mooy bis bi nga xamante ni insha Allahu rabbi mboolem ku di jullit di wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullahi ci dëkk bii ak fu du dëkk bi yëpp, noo ngi leen ci doo di leen ci séentu, ñu fas yéene ànd ñun ñëpp di yëkkati benn baat muy jërëjëf Serigne Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.